Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ayca, jërëjëf téléspectateurs yi nga xam ne defe naa ne yéen a ngi bàyyi xel fi nga xam ne moo di Seneinfo 221, Setsima TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Saa bu actualité amee rek, ñu def li nga xam ne defe naa ne moo di ay révélation, wax si li nga xam ne defe naa ne moo di suñu xalaat, da koy jar mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ku ci nekk rek defe naa ne am ci li nga xam ne moo di sa xalaat. Yow maa ngi lay nuyu, sëñ Ousmane. Nga nekk ku baax vraiment, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu dooree ko tey actualité boo xam ne ñoo dab nii léegi léegi, ñu actualité phare sur affaire de Ndiapo Zo, le lutteur Liss Ndiago arrêté par la brigade de Kër Massar. Mu nekk lu ñu bett.
Lu bees.
Mu nekk lu ñu bett.
Lu ñu bett.
Ba pare nekk lu bees.
Lu bees.
Loo xam ne xaaruñu ko woon. Instant nii dossier Ndiapo Zo bi dafa mel ni dafa commencé def effet.
Ousmane, wax nga Day doy waar.
Dans la toile.
Ousmane, sànq dañoo def vidéo lu yàggul, posté ko. Mu bëri ñi nga xam ne def naa ne joxe ci li nga xam ne moo di seen xalaat, ñu ci bëri kontaan ci vidéo bi nag. Par rapport ak fi ma si ñëwee ak loolu noonu, dama ne la Ousmane, man à chaque fois bu may wax damaa bëgg rek ngeen di bàyyi xel sama wax.
Dëgg la.
Liss Ndiago arrêté nañu ko. Dina bett ñu bari. Dana doy waar, mais man bettuma laay.
Ah bon?
Waaw. Liss Ndiago jàpp nañu ko.
Yow bettu la.
Dina bett ñu bari, même bu dul tur Liss Ndiago de. L'affaire de Ndiapo Zo, jàpp nañ ci ay nit, jàpp nañ ci ay nit, du ma bett. Xam lu moo tax loolu noonu?
Waaw.
Ousmane, enquête dafa doy waar. Dama lay wax tey lu garaaw loo xam naa ne loo xam ne comprendre ko ci li ni mel.
Muy lan?
Liss Ndiago si la lañ ko jàppee, affaire kan?
Liss Ndiago.
Liss Ndiago ci affaire Ndiapo Zo lañ ko jàppee.
Affaire Ndiapo.
Ndiapo Zo si la lañ ko jàppee? Ci affaire de drogue.
Affaire de drogue.
Ndiapo Zo fan lañ ko fekk? Ouest Foire, ci benn appartement. Ba xam nga ne tey gars yi bu ñu defee descente foofu noonu ci appartement boobu noonu, bu ñu jàppee Ndiapo Zo, jàpp ci yeneen personne, xam nga lañ leen njëkk a laaj, Ousmane? Li ngeen utiliser fa la jógee? Ku leen ko jaay? Ban livreur ko andi?
Loolu tax enquête bi remonté quoi.
Waaw kay, enquête day yéeg pour yaakaar ne Ndiapo Zo dañ koo jàpp rek bàyyi ko, parce que Ndiapo Zo li muy utiliser nekkul ci moom moo ko génn, moo ko andi fi nga xam ne moo di Sénégal.
Nga dëgg de.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Foru ko.
Ma ne ko bu baax.
Jékki-jékki rek bedd ko ci saagam. Moo tax bu ñu la jàppee nga utiliser benn affaire, dañ lay laaj foo ko jëlee, kan moo la ko jox. Léegi nag dafa am ñenn ñoo xam ne, Ousmane, dañoo dëgër. Am na ñenn ñoo xam ne bu ñu leen jàppee ci li ni mel, bu ñu leen nee kan moo la ko jox, foo ko jëlee, fii ba suba duñ ko wax.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu jaar ak yow fi ñu war a jaar ak yow, tàpp la comme ni ñu la war a tàppee, di nga wax feneen moo la jox affaire bi, kan moo la ko jaay. Ba livreur bi ko andi sax da nga ko wax par force. Moo tax ma ne la jàpp nañu Liss Ndiago ci dossier yi jàpp, bettuma. Parce que am na ñoo xam ne mënuñoo ñemewuñ lu métti te ñemewuñoo téye, te gars yi bu ñu la tënkee, tënk la comme ni ñu la war a tënkee lu normal, par force di nga wax affaire bi li ci mel. En tout cas li ñu ci mën a wax rek doy na waar, parce que war nañ ciy dégg keneen koo xam ne mu moo gën Liss Ndiago bi ñu ci dégg. Liss Ndiago ku ne xam na ci li nga xam ne def naa ne jot na see jóge. Ndax su ma juumut, Ada Fass la mujjee bëreel. Bi mu bëreeg Ada Fass, am na keneen koo xam ne benn champion bu mu doon bëreel. Si lañ ko daan. En tout cas mu nekk ci lu méttee méttee métti nag, wax dëgg fa neex yàlla. Tey ñu déggaat ko ci lii. En tout cas mu nekk loo xam ne lu doy waar la, lu doy waar la. Te mën naa ne la Ousmane, buñ ci jàppaatee beneen nit bu mu la bett, ñi ci toj yi ñu ci dégg rek moo ñu xaw a bett. Peut-être bu nekkoon dégg nañ leen ci yeneen boor, en tout cas mënoon nañu wax ak yooyu noonu. Mais mbirum drogue moom defe naa ne xam nañu ne yëngal na fi nga xam ne moo di ci doon réew mi. Fan yi ci mujj ko doon dégg Mame Dior mi nekk série Babel. Ñu dégg que muy kéwé. Yaa ngi dégg. Defe naa ne moom tamit ay wàllum xeer kabaak yooyu noonu. Tey ñu déggaat ci Ndiapo Zo mi nga xam ne mooy feccal Wally Ballago Seck. Te Ousmane, mbaa ma wax la lu garaaw.
Muy lan?
Baa yëg nga ne Wally Ballago Seck tey bu déggee nouvelle bi du am lu ko neex.
Waaw.
Baa yëg nga ne Sidi Diop tey jii nii bu déggee nouvelle bi du am lu ko neex. Baa xam nga ne yaay wa Ndiapo Zo wala papa Ndiapo Zo mu nekk ku baax. Ndax man mi di wax ak yow Ousmane, am na benn korité boo xam ne damaa dem ba kër Ndiapo Zo seeti ko, waxtaan ak famille mag yooyu noonu. Donc xam naa leen ci lu baree bare. Donc papam nekk way juróom bu góor, tey bu gisee ni ni mel, du am loo xam ne defe naa ne neex na ko. Donc képp koo xam ne muy njàpp, muy keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi nekk ci kaddu tànk yoo xam ne baaxul, defe naa ne na nga ko bàyyi, nekk ci tànk yoo xam ne defe naa ne moo nekk lu wóor. Te sànq Diaz dañ ko jël mu wax benn kaddu yu am solo. Nee naa la boo waliyaan see mel ni ku laay, baa nga mel ni Ndiapo Zo, tey da nga war a mën a xam nag ngay taxawee. Tey waroo bëri fréquentation, mais booy tey fu la nekk leen di dégg Ousmane. Bu tey ñu ngi ci appartement kii, bu subaa ñu ngi ci appartement kële, ñun lépp la ñu xam ba pare toogaale ak moom. Donc dama naan nit da ngay gëm sa bopp. Boo xamee yow daa am lu la fi andi, dafa am noo war a mën a taxawee.
Loolu andi biir Ndakaaru.
Waaw, loolu andi biir Ndakaaru. Ndax kenn ku dul sa morom, bawol bawol yaa ngi fi fees si dell.
Dëgg la.
Booy xool town fii, ñu ëpp xaalis duñu ay town fi, boy town.
Duñu ay Dakar.
Ñi fi ëpp xaalis duñu ay Dakar waa. Ñi fi ëpp xaalis dañoo waliyaan si ñëw fii nii. Donc ñoom naka lañ fi nekkee? Dëgg la, bu amaana ko bu dekkee parfois dañuy jàdd koñ, dina am nenn noo xam ne defe naa ne ñu ngi koy doxalee. Bañ ñu leen di dégg ci genre action yi ni nekkul loo xam ne rafetlu nañ ko, muy information de taille. Ndiapo Zo ak ki nga xam ne moo di Liss Ndiago. Ousmane, dossier bii nii ba buñ ci jógee ci kaw a kaw, di nga dégg ne jàppoon nañ ci keneen. Ba xam nga ne Liss Ndiago moom sax mu ni dañoo téye. Peut-être moom mën na bañ a nekk Cerveau bi am na keneen koo xam ne Laa ilaaha illallaah, Ousmane, maa wax ak yow.
Enquête bi moo ngi en cours. Enquête ba ngi en cours.
Ousmane, moo sànq bi may liiral article bi, ma liiruma ko, dama ne la mën naa la ci wax lu bëri loo xam ne comprendre naa ko. Dama ne Liss Ndiago bi nga xam ne jàpp nañ ko dossier Ndiap Zo, bés bu ñu jógee yëg ci kaw a kaw, dinañ jàpp keneen, parce que il faut que ñu xam drogue bi exact kan moo ko war a mën a dugal fii ne ku ne xam ne wàllum drogue mi ngi yëngal fi nga xam ne def naa ne moo di réewum Sénégal. Donc loolu yëpp si la gars yi di sukkandiku. Loolu yëpp si la gars yi di sukkandiku.
Mais tey, en tant que lutteur,
En tant que Ndiap Zo, en tant que danseur.
en tant que tamit Ndiap Zo, Mais Liss Ndiago jóge si défaite, défaite bu métti, teg la deux défaites consécutives. Tey ñu koy déglu si ay affaire de drogue, Liss Ndiago jàpp nañ ko.
Njàpp dama bett, Liss Ndiago bett ma, keneen ak keneen bett ma. Buñ ci déggante keneen, waaw, yow dañoo siwul. Ousmane, ni naa la boo ci déggee keneen ko dul njàpp ak Liss Ndiago, dawal. Ku ne di nga ko dégg ci dossier bii nii. Moo xaal la ko, ma bamtuwaat la ko pour ñu comprendre, pour yéen ñi may seetaan. Gars yi, bu ñuy rebondir ci benn affaire, enquête buy daw, dañoo jàpp Ndiap Zo ci appartement Ouest Foire, dañ ko fekkee li nga xam ne moo di drogue. Première chose, xam nga lan la? Dañ naan la kan moo la jaay lii, ban livreur la ko andi, yan xale jigéen nga nekkaloon ci biir appartement bi. Ku ci nekk enquête dafay daw ci yow, ku dafay daw ci yow, dafay daw ci yow. Léegi nag, góor yàlla dëgg moo mën a dékku loolu noonu. Nga ne man kenn joxuma ko, mooy cëppeel, parce que cëppeel day am ci affaire yi. Yaa naan man par exemple benn Ousmane ma ko jox, wala benn Modou Ndiaye moo ma ko jox. Dafa am ñoo xam dañuy dëgër, duñ nangoo wax affaire bi fa la jógee. Mais gars, fu ñu war a jaar ak yow, fu ñu war a jaar, da nga ne man kii moo ma ko jox. Loolu moo dugal Liss Ndiago ci li nga xam ne moo di enquête bi ba ñu mën ko arrêté foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Massar. Dafa am loo xam ne dama ko doon gis jàmm gën te rafetlu ma ko. Liss Ndiago chrétien la, li xew jàmm gën nekk na loo xam ne lu doy waar la. Ñu naan Liss Ndiago peut-être boo amee combat wala boo amul combat de làqatu na nga génn fi nga xam ne moo di diwaanu jàmm gën pour mën a concentré wu ci li nga xam ne moo di combat, parce que vie bi nga xam ne def naa ne gars yi ñu ngi koy dund biir jàmm gën dafa nekk loo xam ne en tout cas lu doy waar a doy waar a doy waar la. Loolu la ñoo xam ne mën nañ ko wax ci dossier bi, dinañ ci yaatalaat nag, ndax mënul ñàkk. Ismaël, li ñu xam il faut que ñu wax ko pour sénégalais gën ñoo mën a bàyyi xel. Dossier bii nii ga ay laal nii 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 nii, bés bi ñu ci continuer, Ousmane, dana doy waar. Te man li ma ci xam dafa bari te il faut que ma koy wax par benn pour ñi nga xam ne defe naa ne ñu ngi may seetaan. Li ma ci wax moo ni nañu abonné wu fi nga xam ne mooy Setsima TV, Sen Info 221. Jàppale ne dara du leen rëcc ci cas bii nii. Incha Allahu rabi, la ca xew danañ ko leeral pour wax ko mbokk yi nga xam ne defe naa ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Li ci mën a xew mooy que ni garabu góor kàttan disponible na, mu di Bazooka.
Foofu balaa ngay tàggatoo.
Waaw.
Liss Ndiago. Tey instant yii nii nu mu demee nii ak jàpp bi nga ko jàpp, ban conséquence la mën a def si carrière am?
Li dal Baye Ndiap moo koy dal. Dama ne la Baye Ndiap tey enquête bu tokkee ci kawam, bañ ne Baye Ndiap taxaw na, Baye Ndiap dal na, Baye Ndiap dégg na lii, muy pen bii nii, lu bari mën na ko yàqal relation yu bari da ko yàqule, ndax si liñ ko déggee dafa xaw a nekk lu doy waar.
Te ñu ngi doon dégg sax moom combat am muy waaj a taxaw.
Waaw kay.
Lu ci mel ni moo moo guy gi.
Liss Ndiago ci li ni mel Ñu jàpp ko ci, mën na koo yàqal lu baree baree bari ci carrière am. Mën na am mille chance nag. Xam nga tax mu ne mën na am mille chance? Moom Ndiak Zo dañoo bokkul, ni ko ci mën a waxee, dañoo bokkul yoon.
Bokkuñu yoon, waaw.
Yàgg ngaa gis ay mbër yoo xam ne dugg nañ fi kaso, génnaan, ñëw bëri.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu Waaw, loolu
Dañoo bokkul situation. Ndiap Zo mu doon feccal Wally Ballago Seck, tey ñu jàpp ko, jàppal ne lu bëri dina ko raw. Ndax Wally day jéem a ut beneen fecckat, wala day jéem a nekk ci leneen, wala mu jéem a kii ni comprendre nga. Moo tax ma ne la ñoom ñaar dañoo xawta bokk yoon. Yaa ngi dégg li ci mën a xew, dañ leen di ñaanal suñu borom, yàlla suñu borom teggi li nga xam ne moo di nattu bii nii. Yàlla suñu borom teggi nattu bi nga xam ne teg na ko Liss Ndiago, teg na ko ki nga xam ne moo di Ndiap Zo. Loolu laa am loo xam ne def naa ne mën naa ko cee wax. Baaxul seen carrière ñoom ñaar ñëpp nag. Mais Liss Ndiago moo ci ëpp sens, ndax yàgg ngaa gis ay mbër yoo xam ne dugg nañu kaso, génnaat, ñëw bëriwaat. Mais boo ko teg njàpp danseur, parce que daa bëri danseur yoo xam ne nekk nañu fii nii, bëgg nañoo jege Wally Ballago Seck, wala Wally Ballago Seck kenn bëgg koo dégg ci genre action yi nii, parce que Wally dafa weex dunk ko. Fan yi ci dégg loo fi déggoon ci Wally, andi leen anniversaire am, njàpp lii ak Wally Seck lii, Wally Seck lële, tey nga déggaat ci lii nii te Wally bëggul li ni mel. Moo tax ma ne la ñoom ñaar seen situation en tout cas day xaw a doy waar. Li ci mën a xew rek, yàlla suñu borom def li nga xam ne daan moo di jàmm, réew mi am jàmm. Ndax Ousmane, yow nee naa la maag yow saa suñu dajee rek, yow sa kër gi daa bëri kaa trop. Heure bu ñu toogee fii dina am lu xew, man looloo may jaaxal. Keroog kilo sama mbax bi fii la ñu dalee, keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu. Moo tax ma naan la yow man bëgguma laa jege, parce que fii moom defe naa ne ay cas daf fi bëri loolu. Mais di santaan ñëpp, gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Dinaan basukaay yi disponible na. Képp koo xam ne da nga am feebaru sexuel, képp koo xam ne defe naa ne mënuloo sa soxna dara, boo ñu contacter mu di basukaay dina la ci dimbali, di 76 814 13 19. Fu waaye mën a nekk dañ la koy livreel. Wàllum bitim réew xam nañ ci bu baax a baax, mu di Bazumka. Xale góor yi nga xam ne mënuluñ seen soxna dara, dañuy yéeg di gaaw a daanu, boo ci wooyee dinañ ci dimbali bu gaaw a gaaw. Fatima GP Le 17 bi, incha Allah rabi, lay def fi nga xam ne moo di Sénégal Espagne. Lancé na tamit beneen voyage, dina leen affiche yi ci côté yi. Mu nekk tamit ku Yàlla baaxal, nekk suñu xarit, nekk jàmbaar lool sax. Di la sant yow, di la gërëm.
Jërëjëf.
Dinaan laay bégg na ñëpp, képp koo xam ne rek mi ngi ñuy bàyyi xel à chaque fois. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.